Dëgg la de.
Bi mu commencé ñëw lañu ba pare, li ci garaaw mooy saaga bi, gisoo démb waa Pastef génn di ko layal.
Waaw, loolu moom ma jaaxal.
Ñii naan Azoura ba mu saaga, saaga bi live bi mat na 4 mois.
Dafa yàgg.
Keneen génn daan ni mat na 8 mois, keneen génn daan ni mat na 9 mois. Ma leen yéen déggoowu leen.
Ba mujj gi ñu accusé maître Moussa Diop.
Waaw. Ma leen yéen Moo ko moo mu ñu ne maître Moussa Diop moo ko génnee, mais maître Moussa Diop bokk na ci ñi ci mujjee jot.
Moussa Diop moo ko diffusé.
Ñi ci mujjee jot laa la wax.
Waaw.
Maître Moussa Diop bokk na.
Maître Moussa Diop mu ngi ko publier, man publier naa ko.
Laajal Cheikh, laajal Cheikh mi, bokk nañ benn groupe bi ma koy dugal, yaakaar naa ñi ko gis bariwul.
Man mi fa laa ko gisee.
Xool loolu.
Man ma koy dugal.
C'est yow sa groupe boobu laa ko jëlee publier boobu, maître Moussa Diop publier.
Ñi ko gis bariwul.
Xool loolu.
Te man fi ma ko jëlee ci groupe bu mag a mag a mag a mag laa ko jëlee, boo xam ni daanaka mbooleem ñiy communiquer ñëpp nga fa. Ñi bokk Pastef ak ñi bokk feneen.
Fall, ragal naa la. Fall, Fall, j'ai peur. Yow rek.
Bi ma ko jëlee rek, foofu laa ko dugal.
Ñii dañ leen di infiltré.
Bi ma ko amee rek, foofu laa ko sànni. Groupe boobu Pastef fa fees del, fa lañ nekk naan non non, Azoura lii muy def d'accorduñ ci, dugal ko di ci débat, ñoom seen débat boobu. Ma jëlee ko fa, laajal Cheikh, dugal ko ci groupe bi ñu bokk.
Man foofu laa ko gisee.
Bari na ñoo xam ne fa lañ ko génnee, ki ko jox maître Moussa Diop sax fa la ko génnee.
Xool ma loolu.
Man foofu laa ko jëlee de.
Kon maître Moussa Diop bokk na ci ñi mu ciy jot, ñoom ñoo xamul, ñoom dañuy def seen groupe ba mu jekk, ñu ne ci biir groupe bi tëdd. Mel ni muus muy rëbb, mel ni muus muy rëbb ci te duñu xam lu xew ñoom.
Non, Fall, Fall doo nit.
Ñoom duñu xam lu xew.
Non, yoo xam dara, waaw.
Taxaw taxaw di saaga bokkul ci penc mi.
Waaw.
Ba pare naan saaga yi saaga bu yàgg la ak bu bees.
Saaga amul yàgg, amul bees. Prescription sax amu ci.
Délai de prescription.
Amul délai de prescription.
Ñoom bu ñu waxee ne 2 mois la, 4 mois, ci la ñu gën a yoore waa ji.
Waaw, bu
ci la ñu gën a dugal waa ji.
Damay waxtaan ak sànq benn kilifa, mu ne ma saaga amul état civil.
Ngeen saaga amul.
Amul état civil. Bëgg wutal kayitu juddu naan waaw naan Bëgg wutal kayitu juddu naan daaw la judd ak daaw jéeg la juddoon ak tey la juddu.
Kuy baayam. Ak yaayam.
Saaga moom.
Saaga amul état civil.
Maître Professeur Mounirou Sy.
Ba xam lu neex mooy.
Moom laa ci Waaw.
Mooy mbir mi saaga la rek. Comme yéen ñëpp d'accord ngeen ne saaga na.
Nangu ngeen saaga la. Professeur Mounirou Sy dañuy waxtaan, mu ne ma mais Modou, saaga ci Sénégal daa am état civil? Ma ne ko dégg, ma ne ko loolu kay man yëguma ko. Mu ne ma saaga kay saaga kay Amul saaga, saaga bi daaw la wala daaw jéeg la wala ren la.
Non, damaa bëgg waa Pastef laa bëgg. Yéen a ko saaga, seen saaga.
Waaw, saaga moom daa bokkut ci pénc mi, sellul te ku koy def bokkoo ci ñu sell ñi.
Sellul, jekkul.
Ku koy def jékkoo. Selloo. Saaga du yëfi nit.
Déedéet.
Waa ñaare ne ki koy def moom rek la am. Xanaa xamoo Ousmane Sonko dafa meree ñi ko doon waxal ci plateau yi.
Mais insistel foofu, Fall. Lu garaaw nga wax.
Daf Mere mere, billaahi.
Te dëgg la. Ah, ñun ñoo am pouvoir bi fi mu ne. Ñëwal.
Wallahi wa taalaahi.
Seen plan bi rafet na, régie. Plan bi ngeen def rafet na.
Mere ba mënu leen a xool.
Waaw. Dëgg la.
Looloo taxoon bi mu génnee na damay effacé.
Boobu ñun ñii.
Yàlla andil ko nattu nag.
Voilà.
Ah.
Merci Kane.
Xoolal bi mu ne damay effacé.
Yàlla indi ko nag.
Bi mu ne damay effacé, ma génn ni ko avant natt bi, dama njëkk ni ko Ousmane booy effacé, bu fekkee sa effacé. Effacé ñaar la. Effacé mooy raaf a wolof. Effacé gis. Mooy ki nga effacé yóbbu prison, ala kulli xaal mën nga ko gisaat. Effacé ñàkk a gis mooy ki nga effacé mu dem bàmmeel. Ma ne ko bu fekkee da ngaa effacé mu dem bàmmeel, dootoo am jotu sénégalais yi na suba goo xëyee da ngay jaale ji, ndax waa Pastef ñooy saaga. Bu dee saagakat bi ngay effacé, da ngay xëy di jaale ji. Bu dee da ngaa effacé mu dem prison, dootoo am jotu sénégalais yi, suba goo xëyee dem Rëbës seeti kenn ku bokk Pastef, ndax seen ñooy saaga.
Dëgg rek nga wax.
Dëgg la.
Xoolal.
Dëgg rek nga wax, ñooy saaga de.
Non, ñoom ñooy saaga.
Baatu effacé bi, xam nga fu mu jógee?
Fan la jógee?
Mu day seetaan plateau yi, gis ni techniquement ay ñooñom ñi ngi toog ci plateau yi.
Mais dañoo ngi leen di sifaaye.
Dañ leen di Cawa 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 caw ba ñu tuur ndox seen tubéy yi.
Sifaaye.
Waaw, dëgg la.
Léegi moom muy seetaan yooyu.
Tuur ndox seen tubéy yi.
Waaw, moom muy seetaan yooyu.
Dëkk dem loolu la wax, ma dama xam nga yow déggoo wolof, ñun mën nañu ko rafetal. Loolu nga may won ni quoi, da nga may won ne da ngaa dégg wolof.
Bëgguma olof bu Fall, Fall sa olof baaxul.
Ñoom ñuy seetaan.
Bëgguma say olof.
Léegi moom muy seetaan yooyu.
Waaw.
Ousmane nag ay surtout loo ko bañ bañ da ngay nangu ni dafa am lu Yàlla def ci moom.
Muy lan?
Mu dafa fekk niveau politique bi Kawe woon.
Suufe. Ah waaw, mu wàcce ko, waaw.
Yéegoon.
Ci kaw.
Ba ñeen rek mu ñoo doon déglu politiciens yi.
Dëgg.
Say émission yi nga daan def.
Bilaay walaay.
Ah.
Walaay.
Billahi, des grandes idées émisses.
Walaay walaay, mais moom bëggul yooyu.
Ousmane wàccee niveau bi ba jaaykatu jën bi, jaaykatu koko bi, jaaykatu kew bi, jaaykatu gerte caaf,
Ñëpp ay sañ a wax
Ñëpp sañ a wax.
Ñëpp mën koo déglu ba pare sañ a wax.
Moo tax yéen ñi mu mere leen.
Voilà, léegi nag ñun bi ñu ñëwee Moom niveau boobu mu am, moom la jotee pouvoir.
Yëkkatiwaat.
Jot ci pouvoir ba pare nag daan ni Nañu delloo si niveau Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall. Ñun ñu fël la, ñun ñu ko déedéet, fi nga jotee ñun foofu lañ tollool, foofu la ñu nekk. Léegi nag ñooñam Duñ dellu, waaw, ñun Dégg ngeen ba pare.
Duñ dellu. Duñ dellu, dañuy koy téye.
Léegi nag ñoñam duñu Ousmane, Ousmane du ñoom.
Déedéet.
Ñoom it ñu bëgg a toogandoo ak ñun ci plateau yi.
Te du sotti nag.
Boo toogee ak ñun nag, ñu jël xiir.
Di la caw.
Caw la ba nga tuur ndox sa tubéy.
Caw la ba mu très bien. Tuur ndox sa tubéy.
Léegi nag Ousmane yooyu la seetaan, seetaan, seetaan plateau bu mu seetaan rek.
Tuur ndox sa tubéy, xol ba dagg.
gis ni Ñoñam duñ dara.
Te xam nga Oussou petit cœur la yor, xam nga Oussou attanul dara.
Atul dara. Léegi moo tax bi mu naan damay effacé.
Xol bu tuuti la yor. Effacé, xoolal boobu xol la waxee.
Boobu Gis fi fii mu naan damay effacé.
Damay effacé. Boobu xol ba dagg na.
Ndax xoolal.
Boobu xol ba dagg na.
Bëggul woon effacé, mais daa bëggoon ñu mel ni moom.
Voilà.
Ci niveau bi mu doon utee.
Dëgg la.
Te amatul jotu léegi dem ci plateau yi.
Dëgg la.
Ousmane ñemeete ngaa ñëw di toog ci plateau yi en tant que premier ministre.
Waaw, moom nga jàpp moom nga yaakaar ne am na niveau.
Non,
Ah.
Ah non, amul niveau.
Non, dama ne.
Ousmane amul niveau moom.
Déggoo ma de, dama ni, déggoo ma de, dama ni.
Niveau amu ko.
Moom laa ni fi mu fekk politiciens yi nax leen ci.
Waaw waaw.
Nangu communication bi nga xam ne ki gën a suufee da koy dégg. Ba jox ko électeur am. Bi mu ñëwee ba jot pouvoir, dani boobu moom na fi jógee. Fi politique bi yeggoon na fa dem. Ñun ñu ne ko ñoo bañ.
Déedéet.
Niveau bi nga jëlee.
Foofu lañ koy jëlaatee.
Foofu la ñuy continuer.
Voilà.
Pour jëlaat ko ci yow.
Ba jëlaat ko ci yow.
Voilà. Léegi nag ñooñam ay soi-disant chroniqueur, ay yenn xurusu journaliste na ñoom mën nañoo affronter ñii. Usu na leen dem leen.
Essayé ko ñoom it ñu Ñoom it ñu commencé di leen.
Essayé leen. Bu ñëwee ñu caw leen, sefaay leen ba ñu tuur ndox seen tuba yi.
Mais en tout cas doguma la.
Usu loolu moo ko neexul nag.
Wala pour doguma la, pour wan la ne patriote yi ñun la ñuy seetaan.
Ah.
Régie, xoolal, tegal leen ma kii bi, poste bi, xoolal, xam nga ko poste léegi nii. Lu ñu la wax léegi nii, Ousmane Ba, mooy Ousmane Ba mel Waaw, patriote bay nekk Canada.
Ba waaw. Nekkoon Canada.
Nee na ci affaire Azoura la ñu koy teg léegi, nee na le vaillant curé orthodoxe russe de la primaire, champion des grandes gueules, a tenté une expédition express direction la Gambie. Apparemment, les saints hommes d'aujourd'hui fuient à la première convocation. S'il a vraiment ce qu'il prétend avoir entre les jambes, qu'il aille donc réciter ses prêches devant le procureur. Mais bon, faut pas trop en demander. Fii nag, fii la ñu seetaanee. Nee na il ne fait que marcher dans les pas de son illustre mentor, spécialiste en esquive et fuite stratégique. Mooy li ñuy wax Safal.
Et puis xam nga le problème.
Daw na fi.
Am na loo seetluwul de.
Waaw.
Il prend la même direction.
Ah.
Nord vers sud.
Pourtant wax nga dëgg de, mais c'est vrai ah.
Cheikh mi ba mooy daal ba ca gént.
Waaye Cheikh mii.
Il prend la même direction de. Le gars, quand il a quitté le nord-est, il est parti au sud.
Kii.
Neex ci.
Ah, waa ji tamit jël la même direction bi de, bu dee Gambie la jëm moom, il prend la même direction.
Non.
Nañ dem Farafenni ñi rek bloqué pont bi.
Ah.
Nañ taxaw pont Gambie.
Mais affaire bi.
Azoura diggante bi xaju fi Gambie. Diggante bi Gambie xaju fi.
Mais pont ba moom.
Mais man sànq dégg naa seen chroniqueur kenn ku ne bañ ko mujjee localisé Kaolack.
Ndax ki ko jot démb, am na benn animatrice bu ne jot na ko démb.
Animatrice boobu, est-ce que pàccalu?
Dernière sortie Azoura Fall, déglu ngeen ko, il a menacé.
Waaw, mais xam nga ñoom seen i pàcc da nga koy dajale rek di leen ko joxaat.
Modou Fall.
Koy defee, waaw.
Sortie bi Azoura Fall mujjee def, vidéo boobu mu mujjee def nii di saag gars yi naan waa Pastef dañ ko trahir.
Waaw.
Ah, boobu gis
Il a menacé de.
Waaw.
Azoura def na benn vidéo.
Ah.
Boobu démb la.
Démb la.
Vidéo boobu démb la.
Boobu dem na de.
Dafa menacé, nee na nañ moytu leen ma.
Xoolal, mi ngi nii. Kii xoolal, zoomé leen kii bi.
Moytu leen ma, Faux rire.
Fuurir fuur.
Il a menacé.
Mais lan la wax yow?
Ah, menacé na de. Nee na ah man dama xam de, nee na daa xam de.
Looy wax nii?
Dañ ko seetaan te dafa xam.
Nee na dafa xam de. Menace lay def na.
Waaye yow loolu.